Asalaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV, Dakar Plus ak Dakar Live. Comme ni ngeen ko gisee ni ki démb ba tey, xew-xew bi nga xam moom moo am fii ci Grand Yoff, tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy ci kër gi, fekk fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay frère am, ñu fekk fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay jegeñaaleem, ñu wax ñu réellement li nga xamante ni fee bi noonu la demee. Di tas ki nga xamante ni moom la ñu jàkkaarlool, kenn la ci waa kër gi, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal ci seen teew bi ngeen teew fii ci Grand Yoff, di wax ne sunu benn xarit, sunu doomu ndaw ndey, sunu lépp, muy El Hadj Mamadou Cissé, ñu gën ko xam ci Boga. Mu nekk koo xam ne nii ci oyofaayam ak ci dëggoom ak ci wàcce boppam, nekk na koo xam ne nii fii ci Grand Yoff xale yëpp xam nañu ko, xale yëpp xam nañu ko. Donc ñu nag moom ñoo bokkoon benn chambre bu ñu tëdd. Waaw, di wax ne Yàlla lépp lu mu joxe moom moo ko moom, waaye itam lépp lu mu jël itam moom moo ko moom. Du ñu wax lu dul loo xam ne nii moom la borom bi gërëm, muy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko aljanna. Waaye di nekk koo xam ne nii lépp lu ñu war ci jullit mu ngi woon ci moom. Jullit la woon àqan, ku dëggu la woon, ku jullite la woon, ku baaxoon la, ku suufeloon boppam la, comme ni ma ko waxee, parce que ñu nag moom ñoo dëkk fii ak sunu grand bi. Waxtu julli du ko tardé. Man muy wax ak yow ni oustaz la, damay jàngale, maa ngi jàngale Kër Massar, mais waxtu julli su jotee, lépp lu muy doon def, bu waxtu julli jotee daf koy arrêté pour dem julli ji. Boobu mën naa wax ne ci yoon boobu noonu la wuyujee boroomam, parce que démb ñun ñoo bokk julli ji vendredi muy juma, bokkaat dem julli ji tàkkusaan ci jàkk ji nii, bokkaat dem julli ji timis. Bokkutoon ci manifestation yi nag, waaye nag ndogalu Yàlla nag bu ñëwee dañ koy nangu. Mën naa wax ne dem na itam ci dem bu rafet, parce que dañoo julli timis ba génn, même pas matul sax 5 minutes ci leen ko dóoree bal bi, mu daal di woy ji boroomam. Donc ci leen ko yóbbee hôpital. Gis nga finalement lu Yàlla dogal, lii mooy li nga xam ne nii moom moo fi xew. Mu nekk koo xam ne nii aussi grand bi da ko doon jox chaque vendredi muy biscuit, soow, mu koy séddale di ko sarax booy. Gis nga booy nii toog, booy nii toog, ñëpp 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 xam Boga. Koo wax mu ne Boga, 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 koo wax mu ne Boga, Boga, Boga. Mu nekk koo xam ne itam ci oyofaayam, xale bu toll nii mën na ko yónni, loolu dérangé wul ko, xale bu toll nii mën na ko yónni. Donc ku baax la woon, jullit la woon axan. Donc duñu def lu dul ñaanal ko Yàlla, Yàlla xaaree ko aljanna, Yàlla fay ko ay jëfam, woyofal cuuf ci kawam, jégal ko ay bàkkaaram bi jaay seydil wujur sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, mu nekk ay kàddu yu rafet yoo xamante ni seede yi ku ko dégg dina xam ni ku baax moo fi jóge. Mais affaire yi bi muy am, ci lan la leen fekk ak nan ngeen ko yëgee yéen?
Waaw, ñun bokkuñu woon ci manifestation bi, parce que nekkoon na loo xam ne ni lu ñu jaaxal la woon. Koñ bi fii nii yëpp ay saxaar la woon, foo tollu tël tël ngay dégg. Donc ñun si kër gi fii nag la ñu dëkk. Bu waxtu julli jotee nag, il faut ñu dem jox li nga xam ne ni moom la ñu sunu borom digal, waaw, muy julli. Donc bu ñu jullee nag ba pare di dugg, moom nu mu dugg jullee ba pare duggaat si biir kër gi pour génnaat, donc foofu lañ ko tiiree bal. Gis nga bal am na benn bu dal nii, donc lii bal la. Donc gis nga, donc nag léegi foofu lañ ko dóoree bal, après mu daanu. Ba mu daanoo, xale yëpp daw bàyyi ko foofu noonu. Après am benn grand boo xam ne ni moom moo wax ne moo ñëw moo ko téye. Boobu ñu ngi woon si biir. Léegi ba loolu amee, man après dama duggaat néegam di ko tooñ, ba fekk foofu lampam mu ngi tàkk, lampe baa ngi signalé di tàkk. Pour man mu ngi ci biir néeg bi. Ma koy tooñ naan ko: "Boga, ana karité bi ñu joxoon ñu koy diw suñu bët?" Parce que dañ ko doon sànni ba di ko sànni ci biir kër yi. Donc pour nooyi ko sa kanam bi day mel ni luy tàkk. Après moo la ñu jox karité bi ñu doon diwoo suñu kii bi. Ma naan ko: "Ana karité bi?" Man moom xam naa léegi affaire yi joratul dem, parce que léegi dafa mel ni dafa ëpp loxo, nañu toog. Léegi nu ma koy waxee loolu, ma xool ci néeg bi, gisuma ko. Nu may génnee di ko laajte, ci la ma sama grand bi waxee ne Boga daa mel ni dañ koo jam bal, dawal gaaw nga dem hôpital. Ci laa dawee fii, dama ko daw ba CTO. Donc ba ñu demee, après ñu wax ak médecin yi, boo yu ko yóbbu woon dañu waxoon dañuy dugg force, te noonu la demee itam, dañoo dugg force na fii kenn du ko fi téye. Do xaw nañ déborder foofu sax, xaw nañ yëngal foofu noonu. Après nag ci leen ko jébbal médecin yi, ñoom itam ñu nekk di def seen liggéey. Mënuñu xëccoog ñoom dugg si biir, parce que ñun nekkuñu ay médecin. Lu ñu mën rek ñoo jox leen ko, après nag sukkandiku suñu borom. Donc ci la ma wax ne nag léegi da ngay toog nga xaar, léegi lu ci am rek man dinaa la wax. Ci la ma laaj turam, ma jox ko turam, El Hadj Mamadou Sidibé Cissé la tudd. Donc nag léegi toogal noonu nga xaar, man bu ci dara amee rek man dinaa la wax. Ci laa toog noonu di toog di xaar, man rek maa fa nekkoon. Ma toog tuuti, grand bi door a ñëw. Ba grand bi door a ñëwee wax ma ne: Ana Boga?" Ma ne ko: "Waaw, ñu ngi si biir. Donc médecins yi jël nañ ko en charge, ñu ngi def seen liggéey." Waaw, lu ñu def rek dañuy toog nag ñaan Yàlla, Yàlla joxaat ñu ko, mooy sauvé waat ko ba li nga xam ne nii moom lañ ko fi indee ñu am ko. Ci leen toogee di xaar, di xaar, di xaar. Ba ñu xaaree ba si kanam, grand bi na ma: "Cheikh, est-ce que doo dugg nga xool?"
Lan moo xew? Ci laa dugg laaj médecin bi, ne ko man maa fi indi El Hadj Mamadou Cissé. Mu ne ma mu ngi réanimation. Ma ne ko fan la? Mu ne da ngay dem au fond. Léegi ni may demee nag, xaw ma ban salle la nekk, xaw ma ban salle la nekk. Après ci laa wëññeekuwaat ñëw pour laaj ko. Ba ma wëññeekuwaatee ñëw pour laaj ko, léegi fekkuma fa médecin bi ma njëkk noonu laaj. Après ma fekk fa beneen médecin bu xaw a gàtt nii te xees. Ci la ma ñëw woo ma ne ma yaa indi El Hadj Mamadou Sidibé Cissé? Ma ne ko waaw. Mu ne ma toogal. Naa toogee ne ci banc bi. Après mu ne ma il est parti, ah, il est parti. Ma ne ko lan ngay wax ni? Mu ne ma il est parti. Mu ne ma du moom moo am blessure bi fii? Ma ne ko waaw. Mu ne ma il est parti. Ma ne ko El Hadj Mamadou Sidibé Cissé? Mu ne ma waaw, il est parti, ah. Donc on fait beaucoup de choses, mais il est parti nii.
Mu nekk lu yéeme.
Lu yéeme.
Waaw, métti na, métti na trop, mais encore une fois ñu koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, jéggal ko te xaree ko aljana, ndax seede yi nga xamante ni dégg nañu ko ngeen wax ko ak waa koñ bi, day firnde ni maanaam jullit la woon, day firnde ni ku baax la woon, day firnde ni ku jullite la woon, ndax d'après yow li nga xamante ni moom nga mujjee wax léegi.
Amath, dama ko laajal ndax médecin bi jotu la wax nan la demee, ndax ak difficulté la demee la génne àdduna wala.
Waaw, médecin bi nag jotuma wax loolu. Man jéem naa forcer sax pour dugg ak si ñoom fu ñu nekk, mais mënuma forcer ak ñoom parce que wax naa la ñoom loolu seen liggéey la. Donc lu ma mën nag mooy jébbal naa leen ko, nañ ne ma toogal xaar lu ci am. Après ñoom duñu la wax. Ci laa toog xaar. Donc après ba ma toogee ci biiti, lii dawloo sama yaram mooy yuuxu bi muy yuuxu ci biir hôpital bi. Loolu mooy dawloo sama yaram. Mais man itam maa ngi naan ah, peut-être grawul, parce que épaule bi fii nii, bu nekkoon bal bi dafa dal ci bopp bi wala mu dal ci biir bi wala feneen la dal, ci laay wax ne man dina ma xaw a jaaxal daal. Amoon naa njortu bu rafet, amoon naa yaakaar bu rëy ne dinañu ko delloowaat léegi ñu indi ko. Téléphone bi di sonné, sama téléphone di sonné, mooy ku nekk di ma laaj ndax fu ngeen toll. Ma ne leen médecins yi jël nañ ko en charge, ñu ngi koy faj. Donc léegi nag lu ci des moom ci Yàlla la, ñu ngi ñaan Yàlla, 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 Yàlla joxaat ñu ko. Donc mais médecins yi nag ba léegi waxuñu ma ne gis nañ ci moom bal, waxuñu ma ne génne nañ ci ñoom bal, waxuñu ma ne ñoom seen liggéey fan la toll ci ñoom. Mais après daal grand bi wax na ma duggal nga xoolaat malade bi fan la toll. Nu ma duggeeti di xool malade bi fan la toll, ñu laaj ma, laaj ñu ne ñu ngi salle réanimation. Donc ci loolu lañ ma wax ne dem na nii.
Xaar ñu jël suñu waa ji. Sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, maa leen di fay.
Mën nañ xam tur bi?
Man Jimbala laa tudd, Jimbala Ba.
Nga doon kan, nga doon lan?
Ma doon frère donc ci El Hadji Cissé quoi.
Tey boo ñu doon ñëwaatal ci fee bi nga xamante ni moom démb, lan nga ñuy wax?
Waaw, fait bi lenn la. Depuis hier dañoo toog le matin, donc tout était calme en fait. Donc d'ailleurs sax c'est El Hadji Cissé moo préparé ataaye, donc jox ñu le matin. Donc à 17 heures aussi moom moo ataaye loolu premier, deuxième. Bi ñu toogee di waxtaan noonu, on était en train de débattre donc sur les actualités politiques. Bi ñu paree donc timis jot, parce que moom nekk na koo xam ne du tardé waxtu, waxtu moom du ko tardé te du ko fay, ci waxtu bi la koy julli. Donc mu jóg, bi mu jugee dem si jumaa ji di julli ji timis, bi muy génnee di retourner donc di ñëw si kër gi, gars yi dóor lacrymogène. Ba ñu dóoree lacrymogène, mu reculer. Bi muy reculer, mu xam ne mënul dugg parce que y avait beaucoup de fumée, donc ci la retourner. Bi muy ñëwaat, ci la ko policier bi visé, dóor ko bal bi. D'ailleurs ça parce que peut-être xam naa deux balles la tiré, parce que premier bal bu mu dóor da ko tiré su buntu kër. Donc bal baa ngi nii, parce que lii nii nii, vous pouvez confirmer ça, parce que lii nii nii mënul nekk balle blanche. Lii balle réelle la, balle réelle la. Waaw, je vais être franc avec vous. Lii balle réelle la, te lii da ko dóor première fois, deuxième fois fël la ko dóoree, fël la ko dóoree mu wàcc. Da ko natt dóor ko mu wàcc. Donc ñun li ñuy wax mooy lii nii ñu ngi koy condamné, parce que tey maintien de l'ordre la ñuy wax. Malgré tout ça, il n'était pas un manifestant, mësul nekk manifestant. Mais dañuy wax suñu force de l'ordre yi ne leen lu ñu nekkee fii mooy maintien de l'ordre lañ leen sant, mais pas pour tuer des enfants, pas pour tuer la jeunesse. Donc ñoom dañoo war a xam ne ñu ñuy rey seen ay rak, seen ay rakk lañu, seen ay doom lañu. Te aussi tamit li ma gën a métti, da ngay dégg aussi population bi di wax naan non, kuñ ci rey du mujj fenn, parce que sénégalais yi dañuy war a jug, parce que lii dafa yomb, c'est tellement facile. Ngeen di xool Ñuy rey seeni doom, ñuy rey seeni ay rakk, ngeen di relayer des informations naan non, kuñ ci rey du mujj fenn. Non, loolu dafa war a jeex, parce que loolu dafa war a jeex léegi. Amatul benn réew. Tey doomi France tey soo ko reyee, duñ tëdd te duñ xam lu rey doomi France, duñ tëdd te duñ xam lu rey doomi France. Tey booy lu ñu nekk di def nii tey, du ma wax ne lu bon la, du ma wax ne lu baax la, mais de toute façon daal lii ñuy def na, c'est pour la démocratie. C'est ça que je peux dire, c'est pour combattre la démocratie. Lii lu baax la tey, mais tey li may wax mooy jeunesse bi nañ gën a yeewu ci benn côté. Ci benn côté mooy lan? Ñu def ko ak dal, ñu def ko ak dal, mais aussi di lancer appel gouvernement bi ne la ñu faire très attention, parce que lii ça continue, si ça continue dina indi leneen quoi. Xam nga tey famille bi tey sonn nañu quoi, li ñu def nii naqarañu nañu, mais si ça continue, ñun bokkuñu Pastef, nous ne sommes pas de Pastef. Certes, li may wax te nit ñi di ko bañ di ko dégg, Ousmane Sonko ku baax la. Tey mu tax tey jeunesse bi di gën tey di rayante. Tey gars yi li ñuy bañ a dégg mooy Ousmane Sonko ku baax la. Tey ku baax moo tax tey jeunesse bi tey gën tey di xeex ngir moom. Am na loo xam ne Yàlla su ko defee su xool, kenn mënu ci dara. Donc gars yi neen def très attention par rapport ak li ñuy def te suuraale jeunesse bi sur lu ñuy def yëpp. Léegi nag kii moom, il est déjà parti comme ni ñu waxee rek. Donc actuellement on n'y peut rien du tout. Li ñu mën mooy ñaanal ko, te déjà ñu ngi ci. Donc hôpital comme kii, comme Cheikh nu mu la ko waxee, donc dem nañu, wax nañ dañuy def autopsie. Autopsie moom, tout le monde sait que c'est le protocole quoi. Voilà, loolu moom mënoo jël sa corps alors que dafuñu pro kii nii, xam nga. Donc il faut que ñu xaar. Donc lën la ñu wax.
Mais ñoom gis nañ ni bal la.
Non, ñoom moom par rapport ak ça mënuñ ci am benn information. Ñun dañoo ñun, c'est-à-dire que lii man mënu ma wax ni ne lii nii man homicide volontaire laa ko jàppee quoi. Man ci lu ma jàpp, parce que gars bi fii la taxaw di dóor bal nu ko neexee, ah, fii la taxaw dóor bal nu ko neexee. Lii nii yéen vous pouvez certifier ça, lii ba réel la. Xam nga lii tey mënul nekk bal, parce que lii nii mënul dugg si yaram. Te ñun xam ñëpp xam ne bali fetel lu muy ñëwee, bali fetel suy ñëw say day ñëw de manière ondulaire. Su duggee si kii day kii broyer les organes. Nit ñi xam nañu ko. Donc booy bi tey ku lay wax la tey ne si loxo lañ ko dóor, mais tey mu jën a dee. Mais bu loolu xam nga su leen neexee ngeen douter par rapport à ça. Voilà, hémorragie.
Dem ngeen police déclaré wax ni mu fa demee lépp?
Non, par rapport ak tout ça, donc defaguñu loolu quoi, parce que loolu bala nga xëy def, il faut que nga jot ay certificat de décès. Jotaguñu certificat de décès, jotaguñu dara. Léegi daal ñu ngi xaar d'ici lundi, donc ñu xool qu'est-ce qu'on va faire. Donc lan lañ jox RV, dinañ fa dem incha Allah pour récupérer loolu, def loolu yëpp, parce que corps bi d'ailleurs loolu lañ ko war a jot lundi bi.
Yaa ngi xamal léegi ne que El Hadj Malick Sy, El Hadj El Hadj Mamadou Cissé sa mag la.
Mamadou.
Yaakaar naa ne kon li nga war a dund ak moom bëri na. Boo doon def quelques témoignages ci moom, seede ci moom, ci li nga xam ne mbaax bi ngeen ko xamal, sa jëwriñ léegi mu ngi seede loolu, lan lay doon?
Waaw, El Hadj Malick Cissé, li ma mën a wax ci moom bëri na quoi, parce que man je suis son frère, mais bi ma dëkkee ak moom 2 ans laa dëkk ak moom, 2 ans laa dëkk ak moom, ak dëkk góor nu mu mel quoi. Mosuñu xuloo, mosuñu xuloo, moom mag. Mais comme soo gisee nit di ñëw si kër gi dafa oyof, ba soo gisee nit di ñëw si kër gi dañ naan son sa frère bi, sa frère lañ koy wax, alors que moom mag. Tey El Hadj Cissé nekk na koo xam ne tey du la xaar si dara, du la xaar si dara. Tey jàng, tey nekk intellectuel vraiment. Su ngeen di débat, su ngeen débattre, li ma gën a neex ci moom mooy su ngeen débattre dañ koy fan. Vraiment, su ngeen débattre dañ koy fan. Tey li ma mën tey mooy lan? Parce que dama doon toog ak moom, dafa amoon benn amour boo xam ne Ousmane Sonko, c'était inconditionnel, loo xam ne la yemut feneen. Mais il n'était pas un manifestant, voilà. Kër gi la toog, un bon patriote quoi. Man ce que j'appelle un bon patriote mooy koo xam ne donc lépp lu mu war a def mu ngi koy def, xam nga, yàqul, deful dara, kër gi la toog, deful dara en fait. Voilà. Donc lu ma ko mën a seedeel tey fii nii mooy tey projet Pastef bi nii lu ko intéressé woon la. Dafa bëggoon Ousmane Sonko, dafa bëggoon Ousmane Sonko. Te tey xam naa lii tey ñu def Ousmane Sonko démb rek ñu ngi si waxtaan, dafa nekk loo xam ne da koy naqarlu. Tey nag peut-être nekk ko fi moo tax ma koy waxal lii quoi, parce que actuellement li ma ko mënal mooy lan? Bëgg-bëggam yi quoi ak ses principes, ma jàppale ko ci quoi, ma wax ko nit ñi xam ne carrément lii la El Hadj Cissé bëggoon ak lii la bañoon quoi. Mais de toute façon li ma mën a yow en grosso modo mooy El Hadj Cissé ku baax, nit du ko gën. El Hadj Cissé nit du ko gën. Man parfois je me dis que est-ce que ku mel ni moom existé? Musuma rencontré ku mel ni moom, musul am.
Nit koo xam ne, c'est-à-dire il est jovial quoi. Voilà, donc amul benn problème. Voilà, c'est ça que loolu laa mën a wax ci moom. Donc
Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen masawaat encore.
D'accord, incha Allah, merci, merci, merci.